Anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi nuy topp fuñ mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi nu nekk, di ñaan Yàlla mu nangul nu te jéggal nu. Di am mbégte bu baax niñ koy defee waxtu wu nekk ci diirub koor gi, di indi ay woroomi xam-xam ñuy seddoog ñoom seen xam-xam boo xam ne képp kuy topp Al Wafa danga ci gis njariñ yu bare bare yoo xam ne dina la amal njariñ ci sa diine, dina la amal njariñ it ci sa dund. Noonu lañ amee mbégte tey dalal suñ mbokk mu baax muy Alxaaji Mañing Ngom, bàyyi ko ba Dakar, war a ñëw séq ak ñun ci waxtaan wu am solo boo xam ne yaakaar naa képp ku ko diglu danga ci jëriñ njariñ yu baree bari, ndax thème bi am solo gum am solo, te mooy naka lees di def ba mucc ci xeeti tawati bët, naka la ñuy def ba mucc ci. Te yaakaar naa loolu soxal na ku nekk. Njëkk ñu koy jox kàddu gi rek, niñ koy baaxoo, ñu wax tuuti ci ay jaar-jaaram ak i yëngutoom. Moom mi ñu war a seqal jataay bi, niñ ko waxee, Dakar la bàyyi ko, tudd Sëriñ Alxaaji Mañing Ngom. Mu tàmbulee am njàngam foofu ci Dakar, fa la amee certificat am. Ginnaaw bi mu dem Mbuur, fa la amee BFEM am. Ginnaaw bi mu dem Ndar, foofu la defee baccalauréat am. Ginnaaw bi mu amee bac nag la dugg ci daara ju kawe jooju di université Cheikh Anta Diop, ci faculté de médecine. Foofu la nekk ba ci 2005 2006 la ko Yàlla dimbale mu def thèse doctorat en médecine. Foofu la ko amee ci université Cheikh Anta Diop. Ci 2007 2008 def na benn master ci en ultrasonologie, mooy lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu échographie. Mu defaat beneen master ci wàllu management des établissements de santé, spécialiste des maladies infectieuses et tropicales, ophtalmologie. Boobu it def na ko. Yàlla dimbale ko ci 2012 2017 mu am certificat d'études spécialisées des maladies infectieuses. Ci ginnaaw bi mu amee diplôme boobu it, amaan na beneen diplôme bu jëm ci wàllu diplôme d'études spécialisées d'ophtalmologie. Moom it mi ngi ko amee ci université Cheikh Anta Diop. Ginnaaw jaar-jaar yooyu yëpp ci wàllu njàng, mu dugg nag ci wàllu liggéey. Ci 2008 ba 2009 moo nekkoon médecin généraliste bu institut d'hygiène sociale polyclinique bi nekk Dakar. Moom mii moo nekkoon médecin général bi. Ci 2009 2010, centre de santé bu Grand Dakar, moom mii mooy ki ko jiite woon. Ci 2010 ba 2017 moom moo nekkoon médecin conseil ci SPN, ñu koy wax Société des produits nouveaux. Moom mii moo nekkoon médecin conseil ba. Ci 2017 2018 moom it moo nekkoon médecin d'entreprise bi ñuy wax Société de cosmétique et d'entreprise. Moom moo nekkoon médecin d'entreprise boobu. Fii nuy waxee ak yéen nag, ci centre de santé bu Dakar Plateau, moom mi mooy médecin chef ba, moo jiite it service ophtalmologie ba. Kon boroom xam-xam bu mag lañ war a àndal ci waxtaan wu am solo wi ak ci tomb bu am solo boobu. Njëkk ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali ayu bis gi ñu nekk, ñi nga xam ne war nañ cee ñëw seq ak ñun ci tomb yu am solo yooyu. Suba incha Allah di fukkeelu fan bi, danañu ànd ak professeur Ahmadou Samb, mu war a ñëw ak ñun ci tomb boo xam ne mooy faju ak sa gàncax. Faju ak sa gàncax, suba incha Allah professeur Ahmadou Samb dana ci ànd ak ñun. Ci 11 fan danañ ànd ak Serigne Moustapha Mbacké, mu war a waxtaan ak ñun ci am solo di wattandiku lépp lu lënt, nañ ko mën a jànge ci sëriñ bi. Am solo di wattandiku lépp lu lënt ak niñ ko mën a jànge ci sëriñ bi, danañ ci ànd ak Serigne Moustapha Mbacké.
Ci 12 fan incha allah danañ ànd ak docteur Ahmadou Muxtar Sylla, moom it mu war a ànd ak ñun ci mbirum suuf ci Sénégal ak lum laaj ci ak jubbanti. Ci 13 fan danañu ànd ak Serigne Moustapha Mbakke Ibnu sëñ Mahmoudan Jobbe, mu war a ànd ak ñun ci Chamailu Cheikh al Xadim, te mooy melokaanu sëriñ bi ak dundiinam. Ci 14 fan, te mooy bis bi nga xam ne mooy tëj ñaareelu semaine bi, danañu ànd ak ancien ministre Serigne Khadim Diop, moom it mu bàyyi ko Dakar, war a ànd ak ñun ci doxiinu politiku Sénégal wi, lan moo ci taxawaayu doomi soxna yi. Tom bu am solo boobu la Serigne Khadim Diop di ànd ak ñun. Ñu ñaan Yàlla mu defal Serigne Mbagnick ba lépp loo xam ne bëgg na koo leeral, suñ boroom firi aw làmmiñam ba mu leeral ko. Képp ku koy diglu it nga jëlee ci njariñ yu baree bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp. Bon, sant bi, bon, maa ngi koy commencé ci borom dëkk bi, di ci dolli, bon, ñëpp ñu yor organisation bi, parce que am na ñu bëri dama ci doon jokkoo ak ñoom depuis démb ba tey. Bon, bi may ñëw it am na ñu ma àndal, samay xarit, bon, ku mel ni Lansana Sagna ak sam benn xarit boo xam ne Touba la jógee, bon, muy Abdou Fall. Bon, mënuma it bañ a wax sama xarit, sama rak, mais sama professeur, que muy professeur Massamba Diouf, parce que professeur Massamba Diouf moo ma boole, professeur Massamba Diouf moom moo ma boole ak organisateurs yi pour ma mën fi ñëw. Organisateurs yi tamit ñoom ñëpp, ñi ma doon waxal ak ñeneen ñëpp, maa ngi leen di sant. Bon, tey moom dañ fi ñëwoon vraiment am mbégte ñëw fi pour waxtaan, waxtaan bu am solo boo xam ne ñu yaakaar ne waxtaan bi dina mën a jariñ ñëpp buñ fi jógee. Bon, waxtaan bi nag, thème bi mi ngi accès wu mi ngi nekkee ci nan la ñuy aaree feebaru bët yi gën a bëri ci Sénégal. Bon, bala ñu commencé waxtaan boobu nag, il faut ma ñu wax leen lan mooy bët, parce que bët cër la boo xam ne nii cër bu am solo la, bu noble ci nit. Nit day dund di def lépp sans mu am bët, mais bët tamit mën nañu ci àddina bi la bokk. La vue, c'est la vie. Boo ko amatul, dootoo mën a def yenn yi. Boo ko amatul, dootoo mën a jàng say alxuraan. Donc kon nekk na lu am solo daal. Loolu moo tax ñu bëgg ci waxtaanee nan la ñuy aaree ba yenn feebar yi ñu mën ci mucc. Bët ñaari bët la. Suñu boroom da ci def ku ci nekk mu am ñaari bët. Bu ko defee, bu benn bi yàqoo, beneen bi mën na def. Benn bi mën na feebar te beneen bi du feebar. Ñaar yëpp it mën nañu feebarandoo. Ça dépend ci maladie bi muy doon, que ci feebar bi muy doon. Bët mi ngi commencé ci li ñuy wax mbaru bët mi. Mbaru bët bi, suñ boroom dafa def ba nga xam ne nii dafa am njariñ. Mbaru bët bi, bu dara naree ñëw, boo gisee nit ki day xefe ka xippi en moins de quelques secondes. Bu benn dara waree dal ci sa bët, da nga koy gëmm. Loolu Yàlla moo def loolu ci nit pour aar Bët bi. Bu loolu noppee tamit, am na lu ñuy wax per bi. Bon, wala fi nag leerul noonu, mais per bi am na lu ñuul, am na lu weex. Lu ñuul li dafa bokk ci li tubaab di wax milieu transparent, c'est-à-dire boo nekkee ci sa oto, pare-brise bi noonu lay mel. Booy xool, xool bi foofu lay jaar. Bu jaaree foofu, dikk ci ndoxu bët bi. Bu dépassé ndoxu bët bi encore, mu ñëw ci, bon, li ñuy wax cristallin. Cristallin, en fait, ci wolof, bon, cristallin daal, bon, genre photo la. Bu image bi jaaree ci peru bët bi, traversé ndoxum bët mi, day ñëw ci foofu. Foofu nag mën na am ay feebar. Bon, am na feebar bu ñuy wax cataracte. Cataracte boo ko amee, borom ki ko am bu taxawee ci seetu dina ko gis. Keneen ki nekk ci wet bi, bu ko xoolee dina gis benn per bu weex. Loolu la ñuy wax cataracte. Bu loolu laloo foofu nag, image bi dootul mën a dem. Bon, mi ngi mel ni nga lal sa benn rideau, dootoo mën a egg ci biir. Cataracte boobu tamit ci feebar yi gën a bari la. Am na ci ñoo xam ne nii dañuy am sax ñaari bët yépp am cataracte. Boo ko fajul, mën na dem ba muur bët bi, ba gumbaal nit ki. Mais am na it faj. Boo jógee waat foofu, am na beneen ndoxu bët booy jotaat. Bala nga jot nag sidditu bët yi, si sidditu bët yi moom mooy jàllale lii bi ci bopp bi ndax nit ki mën di gis. Bon, bu loolu noppee nag, fi mu ne ñu jublu ci waxtaan bi, mooy maladie yi, feebar yi gën a bari te ñu war ko mën a aar. Bi ci njëkk mooy cataracte, mooy per bu weex boobu ñuy gis, nga xam ne boo ko gisee nit ki da nga koy gis, nga xam ne lëndamaay bët bi day def ndànk-ndànk, du tëba tëb rek lëndëm, mais day def ndànk-ndànk, ndànk-ndànk, gis-gis bi wàññeeku. Dina ànd ak, bon, ki ko am di wax naan: "Man daal dafa mel ni damay gis saxaar, damay gis lay." Loolu ci signes yi lay bokk. Ba soit ñu naan la damay gis ñaari gis-gis ci bët bi. Loolu tubaab di wax vision double. Loolu bu amee, ni nga war a def mooy dem seeti kër docteur bi la gën a jege, parce que ci santé dafa am pyramide, dafa am case de santé, poste de santé, centre de santé, district. Ci foo mën a dem ci docteur bi rek, docteur bi dina xam na mu mën a def. Bu fekkee mën na ko faj, mu faj ko. Bu ko mënta faj, mu jàllale ko, parce que noonu la faju Sénégal di doxe. Cataracte boobu bu amee, nan lañ koy defee? Mooy dañ ko, kenn mënu koo faj faj wolof, kenn mënu koo jox ay tuufaay mu wër. Opéré kese nga ci mën a def, te mooy chirurgie bi. Boo ko dindee nag, cataracte bi bu jaaree yoon rek, cataracte disparaître na, dootu am benn problème, gis-gis bi day ñëwaat. Bon, loolu feebar boobu nag, aar ko, bon, mën na ne yombul, parce que dafa am lu ñuy wax ne, bon, cristallin boobu ñuy wax mooy màggat, vieillissement du cristallin, mu opacifié wu, mu am lu weex lu ci lalu. Bu ko defee gis-gis bi dootul jàll. Donc il faut nga dindi loolu, am leneen loo dugal ci biir Pour gis-gis bi mën a leeraat, mu mel ni bon gënoon a leer sax loolu baasowaat vraiment mu baax. Cataracte boobu nag, niñ koy aaree, mën na dal xale, parce que am na ñoo xam dañ koy judduwaale, am na ñoo xam ne dañuy doon xale, bon jeune waxambaane am ko, am na ñoo xam ne nag li ci bëri ci feebaru mag lay doon. Ku gudd fan, boo jëlee 10 nit, bu ñu amee plus 70 at ak lu tegal, dinañ am cataracte. Kooku Yàlla moo ko def, mais boo ko fajee rek mu wër. Aar bi nag mooy parce que cataracte am na ñoo xam ne nii bon li koy joxe mooy gaañu gaañu, nit ki gaañu ci bët bi, loolu mën a joxe cataracte. Naaj bu miti moo tax ñu naan boo nekkee ci tool yi di sol mbaxana tengaade, bu ko defee dina wàññi naaj bi, parce que bët naaj de trop trop mën na accélérer, gaawal ba cataracte bi ñëw. Yooyu ñoo indi cataracte ak di liggéey fu tàng ci yenn milieu yi. Loolu la ñu wax ne mën na gaaw ba tax cataracte bi gën a ñëw. Cataracte boobu bu noppee, ban moo ci gën a toppaat ci feebar yi bi nga xam ne nii gis nañ ne sonal na askan wi? Mooy feebar bi ñuy wax glaucome. Turu wolof bi nag man vraiment xawma ko, mais feebar la boo xam ne nii mën nañ ko donn. Képp koo xam ne nii que dem nga ci kër docteur, ñu ne da nga koo am, sa njaboot dañoo war a dem xool, parce que am na côté boo xam ne nii dañ koy dond. Mu glaucome boobu sidditu bët bi lay jàpp, comme ni ñuy waxee tension artérielle, tension yaram, bët tamit day am tension. Am na glaucome yoo xam ne nii nag du am tension, tension bi mën na normal, mais sidit yi day yàqu. Yenn yi tension bi mooy yéeg, mu yàq sidit bi. Glaucome boobu tamit mag lay jot lu bari. Boo demee ba am 40 ans et quelque, da nga war a def dem kër docteur ñu xoolal la ko. Mais glaucome boobu tamit mën na am ci xale. Moom la ñuy wax glaucome bi nga judduwaale, glaucome congénital. Mais yooyu yépp boo ko teelee seetlu ba ñu ba kër docteur utiliser ay moyens ba xam ne lii glaucome la, dinañ ci jéem a trouver une solution. Parce que glaucome boo ko xasee am ba noppi, mënoo too dellu ginnaaw di faj la ca ginnaaw. Foofu lu wute ak cataracte. Cataracte boo ko amee rek, boo ko dindee jeex na, mais glaucome lu mu xas yàq jeex na, la ca des la ñuy xool. Ca côté yi lay commencer yàq di ñëw. Di nga gis kon nañ bon, ñenn naan la du ma gis ci kaw, ñi naan du ma gis ci suuf, su may dawal oto bi du ma ko gis. Loolu la, parce que noonu lay def di yàq, di yàq, di yàq ba dajale ba nga xam ne nii day tëj bët bi. Bu demee nag ba tëj bët bi ba gisatul, kenn mënu ci dara. Foofu moom suñ boroom rekk moo ci mën dara. Bala ñuy egg nag foofu, boo ko teelee xam que bañ diagnostiqué ko, boobu tubaab yi médecine bi am nañ ci ay moyens. Yenn yi ay tuufaay la, mais nag tuufaay la yoo xam ne ni doo ko arrêté ci sa dund.
Yenn yi da ngay tuuf suba, tuuf ngoon. Yenn yi suba kese ngay tuuf, yenn yi ngoon kese. Boo ko defee, li ci des au moins di nga ko mën a maintenir ba lu yàgg. Boo deful lool nag, topp it, bon, du ma ne maa man yi la, mais topp yooyu mën nga ci dem ba am ci lu la naqari. Moo tax loolu bu amee rek, li ñu war a def mooy dem kër docteur, ñu xool ko, jox la ay garab yoo xam ne boo ko ciy def, Yàlla mën na la musal ci bët yu muuru. Baa buy muuru yi tamit dina yàgg trop, parce que bu xasee muuru moom, ça y est. Am na encore beneen feebar boo xam ne bëri na ci pays africain yi. Loolu ay infection moo koy joxe, mooy li ñuy wax, bon, genre wanet lay doon. Sa bët yi di day xong des fois, peut-être mën na doon benn bi baa mu doon ñaari bët yi, bët yi am ay laas, bët yi xong, mu mel ni dafa am suuf, yenn yi di xasan. Surtout feebar boobu nga xam ne day xasan, moom la ñuy wax conjonctivite allergique. Loolu bëri na ci dongo daara yi, mooy bët yi xasan. Bët yi tamit bu xasanee ba xasan bi sonal la, demal ci kër docteur bi, mu xool nan la lay bindalee nga faj ko. Pour que it di ko moytu mooy poussière yi, éviter yenn yi. Boo laalee sa bët, avant ngay laal sa bët nga raxasu. Am na beneen boo xam ne nii moom wanet lañ koy wax, parce que day am ay laas. Boobu am ay laas encore, boo ko amee da nga ko war a mën a faj. Nga dem ci kër docteur que ñu bindal la, parce que bët dafa nekk processus boo xam ne nii li ci kaw bu yàqoo, lu ñuul li bu yàqoo, nit ki dootul gis. Xanaa nga changer lu ñuul loolu, defaat ci beneen. Loolu opération moom la ñuy wax kératoplastie. Da ngay dindi greffe bu dindi bët boobu, nga greffé ci beneen. Te loolu moom bu fekkee mën nga ko aar bañ a egg ci traitement boobu di jar ay millions, nga def ko. Am na encore ci feebar yooyu indi ay ferñeent di joxe. Am na ci loo xam ne dafa xaw a niru ak cataracte, mais du cataracte. Lii lu weex bi ci kaw bët bi lay lalu, taab la rek, taabu bët. Mi ngi mel ni nga am taab ci yaram, nga am ko ci loxo, am ko ci tànk. Taab boobu mën na doog nekk ci bët. Bu nekkee ci bët, lu weex lay doon, bët bi di lëndëm, mën na xonq, di miti. Loolu ku ko ami tamit, le plus rapidement possible demal kër docteur, parce que docteur bi tamit am na benn état boo xam ne nii boo ci xasee egg dootu ci mën lu bari. Boo ci demee, lépp lu mu ci mën dina ko def ba lii bi au moins tab bi bu sorewul mën na fexe ba bët bi continuer gis. Mën na nag bàyyi foofu benn séquelle, benn tache bu weex, mais bu nekkul ci digg bët bi du ko empêcher mu gis. Bu yooyu passé tamit, am na boo ci liggéey ci tool yi surtout, ak ñi yéeg ci garab yi di daanu. Boo daanoo, boo jiitalee bët bi mën na la indil problème. Booy liggéey, bant jam la ci bët bi, Ci lu ñuul li mën na lay indi infection, mën na xotti tamit peru bët bi, lu ñuul li. Bu boobaa tamit, boo sentiree ne yow mi da nga gaañu ci bët, li gën a gaaw, demal ci kër docteur bi la gën a jege, mu xool lan la ca mën a def balaa bët bi yàqu. Parce que bët bu xasee yàqu ba mu xas tuuru, kenn mënatu ca dara. Prothèse lañ ko mën a defar, te boo ko defee prothèse du gis. Donc kon boo ko mënee aar ba loolu du am, moo gën. Loolu mooy feebar yi gën a bari ci bët fii ci Sénégal. Bon, léegi nag, buñ jeexalee waxtaan bi, bu ngeen amee ay questions yu ngeen di poser, nit ñi mën nañ ko poser, ñu répondre ci, gën a yaatal waxtaan bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, d'accord, ok. Bon, donc ñu ngi yemoon ci traumatisme yi, c'est-à-dire gaañu gaañu bët. Gaañu gaañu bët, li ko mën a joxe bëri na, surtout xale yu ndaw yi encore. Xale ku ci yor ay xale, ñuy éviter di yor ay puso, di yor ay pont, parce que yooyu mën nañ ci fo ba gaañu ci seen bët. Te buñ ci gaañoo, il faut ñu dem ci kër docteur ba. Boo ko deful, xale bi mën na ci perte bët bi. Am na encore yeneen feebar yu bari yoo xam ne nit ki mën na ko am ci feebar bët. Am na feebar bu ñuy wax diabète. Diabète, ñëpp xam nañ ko. Diabète maladie la boo xam ne nii bu demee, buñ ko fajul, bu équilibré wul, mën na jàpp ay cër. Ci cër yooyu mu jàpp, bët da ciy bokk en général. Moom la tubaab di wax rétinopathie diabétique. Diabète boobu mën na dem ba muur bët bi. Donc bët, li ko mën a muur dafa bëri. Cataracte mën na ko muur, glaucome mën na ko muur, diabète mën na ko muur, benn gaañu gaañu mën na ko muur. Am na encore beneen feebar bu ñuy wax tension yaram. Tension yaram, yéen ñëpp xam ngeen ko. Tension yaram tamit, c'est pas que seulement ci bopp lay jàpp baa mu lafañal nit. Day jàpp ay cër, mën na jàpp bët, mën na jàpp bopp, mën na jàpp ay cër, mën na jàpp ay roño, def insuffisance rénale. Mais ñun liñ ci gën a soxal mooy bët bi. Tension bi tamit mën na dem ba jàpp bët bi, te bu jàppee bët, boo ko demul ba faj ko, mën na la indi encore ay gàllankoor ci gis bi. Waaw, bon, loolu daal laa bëggoon waxtaan ak yéen ci li ñu li yoon pour bët yi.
Docteur Mbaye mu sës ci yow mooy def plantaire.
Jërëjëf docteur Alxaaji Mbagnick. Xam naa bu ci kanamee tuuti, incha Allah, dinañ ñëw ci laaj yi. Njëkk ñuy jox docteur Mbaye mi nga xam ne moo yore lépp loo xam ne aju na ci li docteur Mbagnick Ngom doon waxtaane. Sëñ bi moo ko yore ci hôpitalu Daaru bi. Docteur Mbaye, xam naa moom la ñuy jox kàddu gi, moom it mu defal ñu ab commentaire ci li docteur doon waxtaane. Ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun waxtaan wi en direct fi mu ne nii, Daaru Muxti FM mi ngi def waxtaan wi en direct ci rajo bi. Touba Vision moom it da koy def direct, Alxadimiya da koy def direct, Bawol Média moom it noonu, As-Samadiyya TV moom it direct la koy def, Alwafa Daaru officiel ci YouTube bi ak page Facebook bi, ñoom ñëpp dañ koy def direct. Képp koo xam ne bëgg nga toppaat waxtaan wi ci YouTube bi, cheikhibrafal.com da koy tegaat, Alxusna TV yi da koy tegaat, ak Furqaan TV dañ koy tegaat. Bu fekkee ci wàllu télévision yi, Touba TV dana teg waxtaan wi bu 8 heures ci suba jotee, dana ko tegaat it bu 15 heures wala 18 heures jotee. Képp koo xam ne bëgg nga koo seetaan ci Lamp Fall TV, mën nga koo seetaan ci bu 7 heures du matin jotee ci suba si. Képp koo xam ne bëgg ngaa toppaat waxtaan wi ci rajo yi nga xam ne ñoo nekk diggante Touba ak Dakar, UCAB FM dana ko teg ci bu 9 heures jotee, Leer gi FM it dana ko teg ci 9 heures, Jant bi FM dana ko teg ci bu minuit jotee, 9 heures RTS Touba dina ko teg, Benno FM bi ñu doon wax it moom it dana ko teg, waaye mi ngi ko doon def en direct. Sig FM dana ko teg ci bu 8 waxtu jotee ci guddi, te mooy 20 heures. Fawzu FM it dana ko teg ci bu 8 waxtu jotee ci guddi. Lamp Fall FM Touba dana ko teg ci bu 14h30 jotee ak bu 20 heures, bu 23h jotee dana ko tegaat. Képp koo xam ne waxtaan wi rëcc na la, mën nga koo toppaat ci yooyu ñu lim. Kon dañuy jox docteur Mbaye mu def benn commentaire ci li docteur doon waxtaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp, di leen sant. Nuyu ma nag di ci jiiteel kilifa dëkk bi, maanaam xalifa général bi. Nuyu bu di si jiital xalifa bi général bi, teg ci porte parole beeg ak borom dëkk bi ak yëpp. Di nuyu aussi surtout ñi nga xam ne fekk naa leen fii, kilifa yi nga toog fii yëpp. Di nuyu suma naataangoom bi ñu koy wax docteur El Malick, xam naa xëy na xàmmeewuma Koungheul. Daje nañu su jataay yu bëri si wàllu opération bët ci Koungheul, ci Malem Hodar, dañu fay yoon yoon, macha Allah. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ndokkeel ñëpp aussi, di profité aussi bés bi aussi di jaalewaat, feddali suñu jaal ci xalif bi nga xam ne bàyyi woon na ko fi bu yàggul. Di ñaan Yàlla, Yàlla fa mu Yàlla yokk leeram, di njaboot gi nga xam ne moom fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo, sàmm leen, sàmm ñëpp, macha Allah. Li ma wax, li may wax nag si wàllu bët, man dañ ma affecté woon fii bu yàggul. Xam naa war naa fi def xëy na léegi 3 at. Dama ñëwoon fii nag pour saytu ci wàllu ñi nga xam ne ñoo am problème mu bët fii ci dëkk bi. Comme ni ma ko li ma fekkee, dama xaw a tardé tuuti rek, di ci jégalu. Déglu naa tuuti seen waxtaan ci wàllu El Malick wax na ci feebar yu bëri yoo nga xam ne ñi moo fi am, te feebar yooyu boole na ci cataracte, glaucome, li ñuy wax tension ci bët, parce que tension dafa am ñaari façon: tension bët Ak tension nga xam ne yaram la. Waaw, glaucome en général ñun fii ci dëkk bi tension lañ koy wax. Glaucome tension lañ koy wax. Dafay jàpp, nu mu tudd, sidit bi jë lëkkale bët bi ak yóor gi. Waaw, léegi wax na tamit ci cataracte. Cataracte moom, bu fekkee ne dafa bëri façon, comme ni mu ko waxee, am na cataracte boo xam ne bii cataracte congénitale lañ koy wax, maanaam nit ki dafa juddoog ma dafa ko judduwaale. Xale bi bu xale bi ñëw day indiwaale cataracte. Am na cataracte yoo xam ne bii cataracte sénile lañ koy wax, ñoo xam ne yi mag mag lay faral di dal, 50 at jëm kaw. Am na cataracte yoo xam ne cataracte traumatique la, yoo xam ne gaañu gaañu moo koy indi. Dafa bëri ay façon. Ci wàllu cataracte, comme ni mu ko wax, traitement bi moom amul, maanaam du verre buñ ciy def, du maanaam ay lunettes, du ay lunettes, du ay doom, du ay tuufaay. Traitement bi chirurgical la, maanaam lu ñuy opérer la. Moom rek moo ko mën traité. Bu bëggee maintenant, bala ngay traité cataracte, da nga koy saytu ba pare, xool ba xam ndax cataracte bi boo ko opéré borom dina gis wala déet. Maanaam da nga koy seet ndax bu weesoo cataracte bi, ndax amul beneen jàngoro bu ci rax ci biir bët bi. Comme ni ma ko waxee léegi, am na cataracte, da nga opéré cataracte fekk malade bi dafa amee diabète ci biir diabète bi, ni nga opéré cataracte fekk malade bi dafa amee glaucome ak wala yeneen feebar yoo xam ne ni bokk na ci te peut-être xëy na xamoo ko woon. Mais bu si nekk da nga koy seet ba bala nga koo def, te boo ko seetee ba pare da nga koy expliquer malade bi, da nga koy expliquer malade bi. Waaw, ci biir loolu am na yeneen feebar aussi bu weesoo cataracte. Am na yeneen feebar yoo xam ne yi moo tax doomu aadama bi ñàkk a gis, parce que malade bi bu ñëwee hôpital, li ñuy wax motif de consultation lay ànda. Mooy lan? Mooy lan moo ko indi. Malade bi lu en général bu ñëwee daf lay wax ne la sama bët dafay metti, dama si gaañu, wala dafay jooy, wala da dul dafa wàññi gis-gis bi, dafa wàññeeku, wala dafay xasan, wala dafa amee wànnent. Yooyu yëpp du ma si ñëwaat au fond parce que daanaka wax na li ci nekk lépp. Li ma si dolli rek, bët moo di dafa nekk, bët dafa nekk lu am solo si dundu doomu aadama. Waaw, parce que bët daf lay li ñuy wax ne daf lay relier avec le monde extérieur, c'est-à-dire bët dana tax daf lay aar, maanaam aar bët ci wàllu bët ci boppam rek daf lay aar si wàllu si sa dund bi ngay nekk, da lay aar si lu bëri, maanaam ci décision yu bëri yooyu def, ci décision yu bëri li doomu aadama di jël, bët bokk na ci. Bët, maanaam bët am na ci wàlla, bët bokk na ci. Moo xam da ngay traverser tali bi di dem, moo xam da ngay voyager, moo xam da ngay dox nii di dem, décision boo mën, activité boo mën a jël di ko def, moo xam da ngay jàng téere, moo xam da ngay sàkku xam-xam laa bëgg wax, moo xam da ngay liggéey, mécanicien nga wala chauffeur nga, bët nekk na lu am solo si doomu aadama. Boo jëlee organe de sens yëpp, maanaam dégg-dégg ak gis-gis, maanaam dégg-dégg, yëg-yëg, maanaam lu sedd ak lu tàng, maanaam lu saf, maanaam lu saf suukar wala lu saf xorom wala lu saful, maanaam luy xeeñ ak yëg-yëg, maanaam bu la laalee, yooyu juróom lañu. Bët bokk na ci juróom yooyu yëpp.
Bët moo ci gën a am solo. Waaw, mën naa wax ne 90% ci activité doomu aadama bu doomu aadama di def, bët moo ci moo 90% yi bët moo ko yor. Waaw, moo tax nga di ko def. Dafa fekk ne bët boo ko ñàkkee rek, day sa activité yu maanaam yu bëri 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 dafay wàññeeku. Loo mënoon lu bëri dafay da ngay da ngay day wàññeeku. Donc bët nekk na loo xam ne lu am solo si dundu doomu aadama. Ba tax na bu falee dara yi dalee si bët, moo xam mag la walla ndaw la, teel cee jóg des dafa am solo di ko def, teel cee jóg, parce que am na fu muy toll pour nga faj ka jotaat la nga jotoon sa gis-gis, dafay xaw a naqari, dafay xaw a doy waar, dafay xaw a difficile. Donc bu nekk na feebar boo xam ne bu la dalee, moo xam xale la walla mag la, da ngay teel a jóg. Moo xam cataracte la buy waaj, moo xam glaucome la, moo xam problème myope la, ku am gis te mënta gis bu baax te takkul verre. Waaw, lu mu ci mën a doon, dafay teel a jóg ci boppam bala moo gën, parce que feebar bu mu mënti doon ci doomu aadama, boo ci teelul jóg, du la xaar, maanaam feebar bi du la xaar. Donc feebar du la xaar, boo ci il faut nga teel ci jóg. Feebar bu mu mënti doon, du bët rek, moo xam sibbiru la, moo xam tension la, mais lu si mënti ne am, moo xam bët la, lu si mënti am, da ngay teel a jóg. Waaw, da ngay teel a jóg. Sànq mu ngi doon wax ci affaire nu mu tuddati, accident yi nga xam ne day am si fo soit bët. Dama leen di wax léegi fii ne ba bëri na fii ci dëkk bi, bëri na lool ci dëkk bi yoo xam ne cataracte yoo xam ne yi, par exemple, ay gaañu gaañu moo ko indi. Nit ki dafa soit da doon dem di bay ci tool yi, mu bantalaal ko, walla li ñuy faral di gis la plupart mooy ndegu sumpa. Bari na fi lool ndegu sumpa. Janvier ak léegi fii bi ma leen di wax ni, janvier léegi opéré nañ fi ñetti malade yoo xam ne sump moo ko indi. Sump moo dugg ci bët bi, laal per bi ba per bi def cataracte. Waaw, donc te ñi ma lay wax ñëpp ay gune lañu, weesuwunu 10 at, 20 at, 25 at. Donc nekk na loo xam ne accident yoo xam ne yi day faral di am ci dëkk bi. Am na yeneen aussi yu nu war a bàyyi xel ci dëkk bi yu ma seetlu bëri na fi, mooy sareet yi. Sareet yi, boo duggee ci sareet nga nekk ci gannaaw kiy dawal sareet bi, yat bi mu yor day souvent day dugg ci bëti nit ñi. Bu xàccee ci bët la jëm, moom du seetlu ne nit mu ngi ci gannaawam, du ci bàyyi xel. Alors du dóor bi muy dóor mbaam mi noonu, xàcc bi muy xàcc noonu, bu xàccee mën na dal, boo deful attention mën na dal ci bët, parce que am nit ñëw nañ fa gaañu, indi gaañu gaañu ci bët. Ma ne ko lu la gaañ? Mu ne sareet la duggoon, waa ji moo xàcc dugal dóor yat bi ci bët bi. Donc loolu bokk na ci, comme ñun fii dañuy faral di dugg sareet di dem, bokk na ci loolu ñu di ci bàyyi xel. Boo nekkee ci sareet ci gannaaw chauffeur bi, maanaam kiy dawal sareet bi, nga di moytu yar bi muy yor, ngeen bàyyi ci xel. Am na yeneen façon accident aussi ci xale yi, mooy banta yi ñuy fowee. Xale yi dañuy far di yor souvent ay banta. Alxames ci ngoon, ci heure bi, ci guddi sax laay wax, ci guddi la jot naa fi benn xale boo xam ne bi bant lañ ko dóor ci bët, te ci daara ji la jógee, ci daara la nekkoon, xale bi ci daara la ñëw. Donc xale yi nañu moytu, nañu seetlu xale yi ci daara yi, bant yi ñuy yor, yi ñuy fowee. Donc bokk na ci loo xam ne lii bëggoon naa ne bu ma ñëwee ma conseillé leen ci ngeen bàyyi ci xel, ñi nga xam ne ñooy jàngal xale yi, ñuy bañ di yor yar bi ni Yat bu ñuy dóoree, bant yi ñuy fowee, parce que ñoom xale xamul dara, bala moo xam rek fekk mar d'Italie affaire bi dal na ko ba pare mu doog a xam. Donc nekk na ci accident yu ma seetlu fii ci dëkk bi yoo xam ne yi ci wàllu bët la, te day indi des fois bët bu yàqu. Waaw, bët bu yàqu ñu ci bëri, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu weesoo loolu nag, bon, am na benn feebar bu fi nekk, bëggoon naa ci waxtaan ak yéen. Ñu koy wax feebaru xef, trachome lañ koy wax, trachome. Trachome feebaru xef la, mu ngi dalee ci xale yi, waaye ci mag ñi lay mujje. Ci xale yi lay doore, mais ci mag ñi lay mujjee. Maanaam genre wànnante lay doon. Bari na nag si actuellement si daara yi aussi tuuti. Daara yi lu ko indi, lu koy indi lu bari bokk na ci dajaloo bi ñuy dajaloo noonu, parce que wànnante day wa feebar la boo xam ne day wàlle xale ak xale moo koy wàll bopp moromam. Bu amee ci daara bi kenn ku amee feebaru trachome boobu, mën na wàll beneen xale bu nekk ci wetam, xale boobu wàll ka keneen, mu dem seen kër wàll ka keneen, noonu lañ koy wàllee ba mu bu yàggee dafay indi li ñuy wax feebaru xef. Mooy lan? Mu bu jàppee nit ki, xef bi de, xef bi xef comme xef dafa teen jëm ci kaw, bii xef bi dafa sëgg, day sëgg. Bu sëggee nag day xoos seetu bët bi. Seetu bët bi ngi tax ngay gis, parce que bët, pour que mu gis, ay pièces la àndal, ay éléments, du moins ay éléments la àndal, éléments yu bëri. Soo ko limee, éléments yi toll na ci 13 éléments. Bët bu li jógee ci biir ba ci biir, ci biti ba ci biir, topp na toog toll na ci 13 éléments, 13 éléments. Seetu bi ma leen di wax ci la bokk, ndoxu bët bi ci la bokk, gel bi nekk ci biir bët bi ci la bokk, lu weex li ngeen di gis ci la bokk, buum yi nga xam ne moo téye bët ci biir bopp, ci biir pax, parce que fii pax la, bët pax la, pax moo fa nekk. Ci biir pax mi bët la fa borom bi subhaanahu wa taala def. Il faut ngeen xam loolu, pax rek la moo fa nekk. Dafa jël bët bi def ko foofu, mais bu mu ko defee foofu daf ko téye ak i buum. Buum daal laa ko mën tudde, ay muscle la quoi, noonu laa ko mën tudde. Buum yooyu juróom-benn la: bi ci kaw, bi ci suuf, bi ci càmmoñ, bi ci ndeyjoor, ak ñaar yoo xam ne ñu ngi ci biir. Bii dafa gudd, bii dafa gàtt. Ñooy téye buum ba bu doomu aadama bi buy daw wala mu daanu, bët bi du yëngatu, du def dara. Waaw, il faut ngeen xamee ko noonu. Maintenant ci biir bët bi daanaka ndox moo ci ëpp, ndox moo ci ëpp. Am na deret, mais deret bi dafa am ci écran bi la bëgg la gën a bëri, écran bët bi, écran bi ci biir. Te écran boobu dafa lëkkaloo direct ak yóor gi. Dafa am benn siddit bu nekk ci gannaaw bët bi buy connecté, ni ñu koy waxee connexion, waaw, buy connecté bët bi ak yóor gi. Bu doomu aadama bi di xool, la muy gis ci yóor bi lay jóge. Maanaam ci misaal ni ma ko mën a tuddee, boo jëlee appareil yi ngeen fi gis yëpp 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 yëpp, daanaka ni bët li fonctionné noonu la fonctionné. Boo jëlee lu mel ni écran bi, caméra bi taxaw nii, ngeen jël télé bi, ngeen jël appareil photo, yeneen ak yeneen, ni muy doxee, ni muy fonctionné, noonu la doomu aadama di fonctionné. Doomu aadama, ni ma ko mën a waxee, sàkkul dara, maanaam Yàlla mooy sàkk jaam. Si di Yàlla sàkk jaamam noonu, ci la doomu aadama di xool, di copier, copier, di defar li muy defar. Su ma koy wax ci tubaab, Dieu, c'est Dieu qui crée, mooy créer, moom mooy sàkk. Maintenant, à partir de ce que Dieu a créé, l'homme a inventé. Doomu aadama sàkkul dara, dafa inventé li nga xam ne si la doomu aadama, si la borom bi subhaanahu wa taala sàkk, maanaam doomu aadama ak yeneen xeet yi, mu mel ni mala yi, Mu mel ni liy raam, luy naaw wala luy féey ci ndox, noonu la demee. Donc lu doomu aadama defar rek, mu ngi ko gisee si nga xam ne borom bi moom la sàkk, maanaam doomu aadama si la ko jëlee. Lu mu créé, lu mu inventé rek. Donc doomu aadama créé wul dara, dafa inventé. Souvent damay dégg surtout artistes yi, suñu mbokku artistes yi, di wax naan dama créé benn affaire. Créé dafa nekk mot bu xam ne dafa xaw a rëy, dafa xaw a diis. Yàlla mooy créé, mais doomu aadama dafay inventé si li nga xam ne moom la Yàlla sakk. Mooy caméra bi par exemple, télé bi ngeen di gis, wala avion buy naaw, oto buy dox. Noonu la doomu aadama defaree li mu war a defar si nga xam ne moom la Yàlla sàkk. Voilà. Maintenant, comme bu ma ñëwaatee si bët, noonu la mel. Bët, ndox moo fa nekk. Boo jëlee ci kanam, seetu bi la, seetu bu moo fa nekk. Seetu boobu am na juróomi couche pour nga dem ci biir bët bi. Juróomi couche. Mu ngi mel ni miir bi nga bëggoon ko traverser, da ngay dóor ay pick ay pic par couche ba mu jàll ci l'autre face, l'autre côté. Noonu la bët mel. Du seetu rek la del teg noonu, mais seet bi dafa am ay couche. Couche bi juróom la. Boo jógee ci couche yooyu, ndox nga fay fekk. Ñaari néeg la bët, ñaari néeg la. Pour ngeen xam nu muy fonctionner, ñaari néeg la. Néeg benn bi ndox la bu jógee jëkk jot, mooy ndox bi nga xam ne bi daanaka moom mooy ndox bi ñuy naan la, foofu lay jógee, ndox bi ñuy naan. Ndox bi ñuy naan la. Ma ngi ma gaaw tuuti parce que waxtu wi dañu xaw a xaj. Ndox bi ñuy naan léegi, ndox boobu day changer tous les 3 heures, 2 heures de temps yu nekk, ndox bu bees day génn, day ñëw, ndox bu màgget bi génn. Moo waral saay boo xëyee sa bët di leer. Looloo ko waral. Parce que bu ngeen amee tuuti seetlu, bu ma juumul, ci soratu Yaasin la Yàlla dafa wax ne lu ma gudd, lu gudd fan danaa ko soppi. Waaw, foofu la nekk. Lu gudd fan dinaa ko soppi. À qui nous donnons une longue vie, nous baisserons sa forme. Yàlla moo ko wax. Lu gudd, maanaam lu bees dana màgget. Alors comme ndox dañ ko dafay, la preuve, bu ngeen bëggee xam ndox, boo leen ko taajee ci siwa, ngeen bàyyi ko 10 fan, bu ngeen ñëwee fekk mu sopp ko, mu changer couleur. Du ngeen gisati sax taatu ndox mi ndax couleur ay lënd ak yu xam lu ma teg. Maintenant, pour éviter ça, juróom-ñaar, te Yàlla lu mu wax lay def, juróom-ñaar, 2 waxtu yu nekk wala ñeenti wax, 3 waxtu yu nekk, ndox mu bees bi day ñëw, ndox mu màgget bi génn. C'est la même quantité ñooy dugg, ñooy génn. Moo waral saa yi boo xëyee sa bët di leer. Bu weesoo bët bi foofu, cristallin bi ngeen ci teg. Cristallin nag mooy cataracte, mooy bi ñuy wax cataracte. Cristallin bi mooy zoom, peru bët bi la, mooy zoom lu sori wala lu jege pour mu leer ci doomu aadama bi. Loolu per la, per la boo xam ne bii aussi ndox, lumière bi dafay jàll. Ci gannaaw per bi, gel moo fa nekk. Gel boobu moom mooy tax bët bi du per, moo tax bët bi jàpp formam. Mais day tax aussi bët bi per day coller écran bi ci place am ba mu ban ba xam ne du mën a décoller. Parce que bu décoller écran bët bi, dootu am connexion entre bët bi ak yóor gi. Te bu amul entre connexion entre bët bi ak yóor gi, doomu aadama bi du dootu gis. Dafa mel ni téléphone bu amul réseau, noonu lay mel. Senelec mu ngi dox, fil bi mooy indi courant bi ci bi lampe bi, mais fil boobu bu doxul, courant bi du egsi ci lampe bi. Pourtant Senelec mu ngi dox. Noonu la mel yóor gi, siddit bi ak bët bi, noonu la mel ci misaal, noonu la koy misaalee. Boo jëlee, boo weesoo foofu nag, écran bi mooy ñëw, fa la image yi doomu aadama di xool. Saay bu xoolee doomu image yi muy mu nekk ci écran bi lay jël siddit yi yóbbu ko ci yóor gi, yóor bi analyser ko, indiwaat ko. Noonu lay demee. Si lay doog a xam doomu aadama xam ne man am gis naa diw, gis naa sareet, gis naa fas, gis naa nangam, gis naa nangam. Loolu yëpp ci yóor gi lay jógee.
Donc bët nekk na loo xam ne lii lu am solo, comme ni ma leen wax, lu am solo si doomu aadama. Comme waxtu wi ñoo xaw a xaj nag tuuti, damay koy xaw a yemal foofu, gàttal foofu rek ba comme ni ko docteur waxee léegi, ku ci am question boo xam ne bi jaaxal na la ci wàllu bët, nga laaj ko, ñu leeral la ba mu gën a leer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf docteur ci leeral yu am solo yi nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi. Mu mel ne laaj yi xaw naa bari, ñu jox Oustaz Ahmad Mbaw mu jàllale ko ci docteur. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor wu sell wu tedd wi, leen ziar. Docteur, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di la sant bu baax, di wax ne waxtaan wi am nañ ci lu kawe, bàyyi nañ ko xel, te loolu laaj firndeel na ko. Ci turu muassasa bi nag, ñëpp ñu ngi lay sant ci jàppandal gii nga ñu jàppandal, di ñaan Yàlla mu fayal nu la. Mbokk mi nee na day laaj bët bu jël lan moo koy waral ak ndax manes na koo faj.
Asalaamualeykum. Donc en fait, pour commencer d'abord, il faut sama naatango bi nekk fii, docteur Diop, ah docteur Mbaye du moins, ma remercier ko ci leeral bi mu leeral, parce que moo leen gën a jege, moo nekk ak yéen. Donc bala ngeen a jot kenn, moom ngeen di jot. Te feebar yu bari lim ko waxee ak ni ma ko waxee, bu ngeen ci teelee jóg, mën ngeen a bañ a am problème. Gis nga gaañu gaañu yi ñu wax, xale yi ak cataracte yi ñu am ak loolu lépp. Bon, concernant question bi ngeen posé léegi pour ñooñu jël xale dafa am benn âge boo xam ne nii bu ko amee di jàng, waajur bi war na mën a seetlu kii est-ce que mi gisam gisul. Même xale war nga ko mën a seetlu buy dox di mbëkk, di dox di lii, war nga xam ne kii gis-gis bi leerul. Gis-gis boobu nag, boo ko fajul ba benn âge, mën na indi loo xam ne gis-gis bi dootul gaaw a gis, mën na indi sax jël ci bët. Moom la ñuy wax ci tubaab strabisme. Strabisme boobu nag, jël boobu ay façon jël la: jël ñaari bët yi daje, jël ñaari bët yi jaawaloo, ay façon jël la. Donc jël boobu ngay laaj, est-ce que am na faj am amul faj? Bu fekkee xale jël bi am na loo xam ne nii ay lunettes mën na ko faj. Bu boobu loolu bu amee, dem leen ci ophtalmologie bi, docteur Mbaye. Bu ko defee moom dina am ab ay rajo yu mu koy defal. Bu ko defee rajo yi, mën na am dina ko bindal ay lunettes. Jël bi bu fekkee loolu dem na nag ba jël bi ëpp nay loxo, loolu mënatu ko faj, mën nañ ko faj ci chirurgie. Mi ngi leen doon wax ne muscle bët yi dafa am ay muscle. Muscle mooy lii tax mi ngi mel ni nga takk sareet, takk ay harnais, takk ay affaire yooyu, ay lii la yoo xam ne mooy jàpp bët bi. Buñ koy opérer ci muscle yooyu la ñuy jouer, xëcc fii, xëcc fee, raccourcir, allonger, ba nga xam ne nii dina ko corriger. Noonu lañ koy corriger. Mais d'abord commencer leen ngeen dem gis yi Docteur bi leen gën a jege mu xool est-ce que mën na ko corriger ak loolu. Bu ko mënta corriger ak loolu nag, chirurgie moo ko mën a corriger.
Jërëjëf docteur. Mu ne kii day laaj, mu ne loo koy laabiré ci wàllu ay weer, ndax nit ki mën naa takk weer yu ko neex rek, weer yu ko neex rek, wala yu mu gis rek war koo mën a takk?
Bon, loolu dem ci mbedd mi rek gis ay lunettes takk ko, loolu moom baaxul. Ah, am na ku ma ci doon waxtaan léegi, bon, ba mu ne est-ce que mën naa jël ay weer di ko takk? Déedéet, ay weer, docteur Mbaye mi takk weeram, laaj leen ko est-ce que ay weeram dafa dem rek jënd ko noonu ci mbedd mi di ko takk. Defe naa boo amee problème bët, da ngay dem ci docteur bi, mu xool la, examiner la, defal la ay rajo, prescrire la ay lunettes. Lunettes yi plusieurs rôles lay jariñ. Lunettes yooyu nga wax, lunettes yi mën na la aar ci yokk sa gis-gis bu jege, gis-gis bu sore, mën na la aar it ci poussière, mën na la aar ci poussière. Ñiy dawal sareet, ñiy dawal moto yi, loolu lépp mën na la aar ba dara du dugg ci bët yi. Mais daal lunette mbedd moom, wax dëgg Yàlla, du lu gën. Bu ngeen amee problème, bala ngeen a takk lunette, dem leen ci docteur bi ba mu bindal leen ko. Bu ko defee moom mooy xool yan façon lunette moo adapté wu, parce que dafa am plusieurs feebar. Moom la ñuy wax, moom la tubaab di wax amétropie. Dégg ngeen parfois yéen, bon, ñun en fait, bon, lan ngeen ci xam mooy myope, mais du myope rek. Xale buy toog ci wetu télévision toujours di ko jege, kooku feebaram niwul ak kuy sore. Ku am myope, lu jege nii di nga ko gis, mais lu sore doo ko gis. Ku am li ñuy wax encore hypermétropie, lu sore di nga ko gis, mais lu jege doo ko gis. Donc kon feebar yi bokkul. Boo demee ci mbedd mi nga jënd seen lunette te kooku xamu ci lunette, en jox la ay lunette mbedd rek, lunette yooyu mën na sax a yàq bët, mën na la indil yeneen problème yoo xam ne doo xam foo koy waxe ji.
Docteur, kii mu ni bët yu faral di jooy lu baree baree bari, lan moo koy waral?
Bon, que bët bu xaw a faral di jooy, ça dépend. Mag bu dee mag, bët buy jooy, nit ki bu demee bay jum mag, yenn âge yi day am li ñuy wax ay sécheresse oculaire, bët yi day wow, day manqué ndox. Ñooyu loolu mooy waral ay jooy. Il faut nga mu dem ci docteur bi que mu bindal fa ay lubrifiant pour loolu mu jàmbat mu bañ a deñ. Bët buy jooy mën a doog bu gaañoo, nit ki bu gaañoo ci bët bi, bët bi mën na jooy. Bu bët bi amee feebar, bët bi mën na jooy. Am na ci yeneen maladie yoo xam ne tamit day ànd ak bët buy jooy, lu mel ni glaucome. Donc daal bët buy jooy tamit, bu dekkee xale bu ndaw, mën na am fi rongoñ bi jóge. Bu nga gisee ci bët, dafa am fu rongoñ yi génne. Foofu bu sakkee mën na def bët yi jooy. Foofu bu sakkee sax mën na dem ba infecté wu, indi beneen feebar. Donc bët bi jooy tamit di continuer, demal ci docteur ba mu xool ko, la ca war dina ko def. Am ngeen chance, am ngeen ci dëkk bi ophtalmo koo xam ne day opérer cataracte, yàgg na ci métier bi, lépp lu ngeen soxla ci bët am na ci expérience. Donc kon lu ngeen lii rek mën ngeen ñi njëkk ci moom, lu mu ci mën dina koy def. Mais daal rongoñ bët bi jooy di jooy noonu rek, ne ko mu dem jege ji docteur bi.
Jërëjëf docteur.
Ki day laaj ba xam cataracte bi nga xam ne borom da ko judduwaale, ndax mënees na koo faj wala am déet?
Cataracte bi ñu judduwaale mooy cataracte congénitale. Nit ki bu amee doom bu ndaw, bu juddoo rek, ay kilifaam nañ koy xool. Gis nga ci bët bi dina am lu weex lu fay doon, mën na doon cataracte, mën na bañ a doon sax cataracte, mën na doon jàngoro boo xam ne nii cancer lañ koy wax, canceru xale, moom la tubaab di wax rétinoblastome. Mais cataracte xale bi ngay wax, dañ koy faj. Xam nga xale ak mag ay cër la rek. Booy xool liy faj xale mooy faj mag. Tubaab day jouer ci dosage yi ci produit yi en fonction du poids. Bu dee cataracte bi nag dafa am ci xale, day demit hôpital ñu opéré ko. Mais ni ñu opéré xale ak ni ñu opéré mag du benn, parce que bu dee mag mën nga dugal li ñuy wax ay implant ci biir. Boo dindee cataracte bi, boo ko dindee da ngay dindiwaale cristallin bi, mooy li docteur Diop wax, docteur Mbaye wax, benn genre wu lentille la, benn verre la, mi ngi mel ni appareil photo moo fay nekk. Boo ko dindee nag dina am leneen loo ciy dugal. Mais bu dee xale, cataracte congénitale, voilà, nii la, nii lay mel, genre lentille lay doon. Lii mooy cristallin, nii lay mel. Cristallin nii lay mel. Bu amul cataracte, boo xoolee fii ci milieu transparent lay ba da ngay xool mu jàll. Bu amee cataracte nag day opacité, boo defee ni dootoo mën a gis. Opération bi li ci biir la ñuy dindi. Gis nga boo xoolee cataracte lii bi, boule bi ma leen won nii, am na lu nekk ci ginnaaw, am lu nekk ci kanam. Loolu la ñuy wax capsule yi postérieur, antérieur. Dañ koy teggi. Buñ teggee li ci kaw nii, dindi li ngeen di gis ni ci biir. Buñ ko dindee dafa am leneen implant. Ah, docteur Mbaye waroon nga indiwaale implant que nag ñu won leen ko. Implant boobu la ñuy dugal, implant boobu mooy remplacer cristallin bi fi nekkoon, gis-gis mi normalaat. Cataracte xale yi nag, en général, le plus souvent duñ leen ko defal noonu, dañuy bàyyi ban gën a doon mag ñu sogal leen implanté. Mais ni ñuy faje cataracte mag, cataracte mag dañ koy faj, cataracte xale dañ koy faj. Cataracte day gumbaloo, day muur bët, mais boo ko fajee, dindi ko, dem ci ophtalmologie bi, Yàlla mën na la jàppalewaat nga gis bu fekkee cataracte bi kese moo ci nekk. Parce que am na ñoo xam dañuy opérer cataracte fekk dañoo am glaucome, am ñoo xam dañuy opérer cataracte fekk dañoo am diabète, te loolu lépp day yàq rétine bi.
Jërëjëf. Waaw. Docteur, kii da doon laaj mu ni, waaw, mën ngaa téye micro boobu. Docteur, kii da doon laaj mu ni fay sab làmp di seetaan sa écran télévision noonu, ndax amul lu muy yan jeexital lay def?
Fay sa lampe di seetaan Écran télévision, loolu baaxul.
di sa écran télévision.
Bon, fay sa lampe di seetaan écran télévision. Tu sais, bët dafa soxla lumière. Bu ngeen gisee portable dafa am lumière, te bët encore dafa am lu ñuy wax temps d'accommodation.
Boo xam ne nii boo jógee ci fu lëndëm digg fu ci leer, dafa am benn temps bu muy def pour nga soog a adapté. Nit ki bu nekkee ci lëndëm toujours, loolu baaxul ci bët, mën na ko indi ay problème. Que di seetaan télévision fay lampe du leer, mais nag waxuñu tamit nga def lumière bu ëpp, da ngay def lumière bu modéré, bu yem mamaay, bañ a jege it encore télévision bi tamit dafa am une distance boo xam ne nii da nga ko war a soriwaale, waroo koo jege bu baax, waaw.
Jërëjëf. Kii day laaj mu ni glaucome lan moo ciy tax a man, lan moo ciy tax a mucc, lu ciy tax a mucc ci glaucome?
Glaucome li ciy tax a mucc mooy nga teel a dem seeti docteur. Loolu kese moo la ci tax a mucc, parce que bu demee ba installé wu laa ay problème la. Nee naa leen lu mu xas yàq dootoo ci delsi, day avancé te la ca des da ngay naxanteeg moom. Donc boo sentiree am na ay quelques mandarga yuy wone ne glaucome la, nga nit ki juddu ci famille boo xam ne tii am na ci ñoo xam ne nii gisatuñu, bu doon wax ñu naan maamam gisu woon ba affaire yooyu, kooku dafa war a dem xool sa bopp. Beneen bi, à partir de 40 ans à 45 ans, ñépp ñoo war a dem xooli seeni bët, parce que glaucome day dal mag, day dal xale, day dal sax xale bu ndaw buy raam, day xale yu ndaw. Donc pour nga mucc ci mooy boo seetloo ne yow am nga un petit problème, demal nga xool docteur bi, parce que yow mënoo wax ne glaucome nga am, docteur bi kese moo mën a wax ne yow glaucome nga am.
Ki day laaj mu ni ndax meeb mënees na koo doon? Meeb, bët yu meeb nii, ndax mënees na koo doon?
Ah, myope.
Myope.
Ah, myopie. Waaw, feebar yooyu moom la ñuy wax amétropie. Moom mooy li ma leen wax léegi. Bon, nit ñi lu ci bëri myope la ñuy wax, mais myope dafa am, hypermétropie dafa am, astigmatisme dafa am. Donc ay façon la ci biir, mais loolu lépp benn la rek, myope la. Myope la. Faj bi ay façon faj la. Benn faj bi nga xam ne nii 80% ñu bëri ci nit ñi moom la ñuy def, mooy lunettes yi ñuy takk, yi may takk, nga di ko takk, docteur bii di faj ci bët di ko takk. Am na encore beneen faj bu bees bu am ci myope, moom la ñuy wax chirurgie réfractive. Loolu parce que am na ñoo xam ne nii mën nañ fexe ba mën nañ dindi sa myope ba dootoo takk lunette, ba boo amee ay degré yu fort, parce que am na ñoo xam ne da ngeen leen di gis que ñuy takk lunette, mais ay loupe la ñuy takk, lunette yu ngand. Ñooñu peut-être boo leen defee les chirurgies réfractives mën na dem ba wàññi degré myope bi. Mais daal myope daal, xeetu gis-gis yooyu ku ko ci am, demal encore, mooy la may répété waat ca docteur ba mu xool la, moo gën ngay dem ci mbedd mi di jënd lunette.
Jërëjëf.
Lunette mbedd day yàq bët.
Jërëjëf.
Te it moytu encore it maa mën yi.
Ki day laaj leeraayu maanaam appareil électronique yi, yan jeexital lay def ci bët, ko mel ni ordinateur, leeraayu appareil électronique yi lan lay def ci bët? Waaw, téléphone wala.
Téléphone.
Wala waaw.
Bon, appareil électronique surtout ci xale la gën a bon, surtout ci xale. Ni ñuy bàyyi téléphone yi, bàyyi kook xale yi, bëgg lu bëgg a noppalu, jël sa doom bu am 2 ans, 3 ans, 2 at, 3 at, bàyyi kook portable bi mu ci fo ci suba ba ngoon jot, parce que bëgg nga lu la neex, bëgg nga noppalu, bàyyi ko, loolu da yàq bët. Mag ñi encore, à longueur de journée nekk ci portable yi, Amul filtre, takkoo lunette, parce que lunette yi tamit dafa am un rôle bu muy jouer ci booy xool sa ordinateur baa nga xool sa portable, parce que ordinateur portable dafa am lumière, lumière bi nga gis ci biti dafa am lumière. Lunette yi dafa am loo xam ne dalay aar ci yooyu rek. Dafa am lu ñuy wax anti reflet, dafa am lu ñuy wax photogré, waaw.
Jëf. Mbokk mi da doon laaj mu ne jar ak jar lan la man ci wàllu bët, jar.
Jar.
Jar gi ñuy buñ tàngalee kafe comme gii ñu kii day gis ñu koy tuufoo léeg-léeg.
Aha, loolu bon, xam naa jar, gis nga bët, je me rappelle très bien, conjonctivite mooy feebaru laas yooyu bu amee ñen de laan da ngay sëlëmu ndox mu am xorom, da nga ciy def saabu, da nga ciy def jar, mais yooyu yëpp lu dul yàq bët du ko def. Ku am problème bët, demal nga xoolu docteur, parce que boo ko ci defee mën na sedd noonu, mais la muy yàq moo ëpp la muy defar. Mi ngi mel ni encore cataracte yi, cataracte nga am cataracte, nga dégg ñu ne kële day faj cataracte, dafa am une méthode bu ñu koy defee ñoom. Puso la ñu jël jam ko ci mu daanu ci biir, bu daanoo ci biir nga ne ah maa ngi gisaat, gis tuuti, parce que koo xam ne dem na ba gisatul dara, gumba, boo ko defelee noonu mu gis lu tolleeg fii danaan maa ngi gis, mais lu yàgg tuuti day gumba, parce que loolu mu daanool ci biir mën na nekk ci biir indil ko infection, mën na nekk ci biir décoller rétine bi, te boobaa dootul gis.
Jërëjëf. Ki day laaj mu ni takk ay lunettes yoo xam ne médecin bind luñ la ko, ndax am na danger maanaam?
Takk lunette anti reflet yoo xam ne médecin bindalu ko, est-ce que am na danger? Loolu am na danger, parce que anti reflet yi fañ ko defaree xamoo ko. Defar lunette dafa am ay normes, dafa am ñoo xam ne dañuy jàng spécifiquement, dañ jàng spécialement lunette. Muy man muy docteur Mbaye defaruñ ay lunettes, dañ lay prescrire dem fa ñuy defaree lunette mu commandé la ko nga am say lunette. Donc jënd ay anti reflet yooyu buy jar 5000, 10 000, je pense que yaakaar naa ne nga dem nga xooli ophtalmo, c'est une chance ngeen am ko, parce que nekkul dëkk yépp ñoom ophtalmo.
Jërëjëf. Ki day laaj mu ne ndax bët bu amee tension dinañ ko opérer?
Bët bu amee tension, est-ce que dinañ ko opérer? Bon, loolu dinaa ci ñëwaat. Faju tension bët ay façon la, ay étape la. Mën na doon faju ay toq yooyu def ci bët yi, ñu boole ci ay doom yooyu naan. Buñ demee ba xam ne loolu mënta wàcce tension bi, ñu changer ay couleur yu bari, ay tuufaa yu bari, mënuñu ko changer, ñu gis nga bët bi mi ngi commencé wàcc, parce que tension bi lu muy gën a yéeg, sidditu bët yi di gën a dee. Dans ce cas dañ koy opérer, dañuy opérer, mais opérer boobu du tax bët yi lam doon gis mu gën ko gis, parce que glaucome moom lu mu xas yàq yàq na ko, mais day tax tension bët bi Wàcc sidit yi nam doon dee dootuñu dee. Loolu mooy njariñ bi, moo tax ñu opérer. Mais bu fekkee tuufaay yi mën na ko faj, yàqu ci lu bëri, tension bi normal na, jarul ñu koy opérer.
Jërëjëf. Kii muy laaj ba xam gis bu lëndëm ci bët lan moo koy waral, maanaam gis bu lëndëm ci lu jege ak lu sori.
Gis bu lëndëm li koy waral bëri na. Myopie yi ngeen di wax nii mën na ko waral gis bu lëndëm, cataracte mën na ko waral, glaucome mën na ko waral. Donc ay feebar ñooy indi gis bu lëndëm. Feebaru yaram comme diabète, comme tension yaram, bu demee ba chronique ba yàq bët bi, mën na indi gis-gisu lëndëm. Donc gis-gisu lëndëm moom ci feebar yu bari la am ci bët. Gis-gisu lëndëm daal, demal ca docteur ba mu xoolal la ko, wax la gis-gisu lëndëm bi lii moo ko waral, parce que la ko mën a waral bëri na.
Kii mu ni damaa dégg mu ni moom dafa dégg ñu ni naan ci koppi encre yi, naan ci lu tàng, maanaam baaxul ci ay bët. Mënoon ko leerlu ba xam encre yi, mu ni dégg na naan ci lu tàng lu mel ni café wala ndox mu tàng baaxul ci bët.
Ah, xam naa daal muy encassable.
Waaw.
Muy verre, muy lépp, booy naan lu tàngit saxaar si baaxul ci bët. Lu tàng saxaar baaxul ci bët.
Kii mu ni yan
Tàngoor mën na joxe cataracte. Moom laa leen waxoon léegi ne naaj bu tàng bi ku ciy dem del sol tengaade, parce que loolu mën na joxe cataracte.
Ki doon laaj yan ñooy dundal bët, bët lan moo koy dundal?
Bët.
Waaw.
Ah, li koy dundal mooy lekk gu baax ci la bokk, parce que dafa am ay vitamines yoo xam ne lu mel ni vitamine A day aar bët. Bu ngeen xoolee au niveau du programme élargi de vaccination, le programme élargi de vaccination am na ci ay toq-toq yu ñuy defal xale yi, vitamine A la. Vitamine A boobu day baax ci bët, parce que bu manqué ci bët mën na tax gis-gis bi dootu leeraat. Am na it tamit ay lekk yu ñuy lekk yoo xam ne am nañ ay ferñeeñu vitamine A, lu mel ni carotte.
Mbokk mi nee na lan moo gën ci bët ak lu ca gën a bon, ak lan mooy man gëm glaucome, nga xam ne bu ko nit ki yëgee rek glaucome a ngi jëm si ci moom, mu man koo teel a fàggandiku.
Bon, glaucome mooy bët yi day lëndëm comme cataracte. Mën na mitti bët, mën na bañ a mitti bët du tout. Te danger bi mooy kii nekk sama kanam nii, maa ngi koy xool, mu may xool, mi ngi may gis, mën na yaakaar ne gis-gisam baax na, fekk am na glaucome. Parce que glaucome ci côté yi lay commencer nii di ñëw baa mu ñëw ñi di ñëw. Moo tax may leen léegi di ngeen gis kuy dawal. Man am na ku ma jot semaine passée, mu ne ma dama doon dawal ba dama mbëkk trottoir BRT bi, parce que sama côté bii du ma gis. Loolu la ñuy wax amputation du champ visuel, parce que champ visuel mooy boo defee nii sa bët lépp di nga mën a gis nii, mais boo defee nii sa bët gis lu tuuti lii, loolu sa champ visuel diminué na. Mais glaucome daal, li ma leen mën a wax, ku ci am 40 ans et quelque, glaucome xale da koy am, mag da koy am, glaucome congénital am na, mais ci li gën a bëri ci mag ñi lay am. Ku am plus de 40 ans, même bu amul glaucome, demal nga seeti say bët.
Jërëjëf.
Docteur bi diagnostiqué ko, foofu nga mën a xam ndax am nga glaucome am amoo glaucome. Bu ko teelee diagnostiqué, mën nga dund sa dund ba li nga war a dund ba mu jeex te doo am problème.
Jërëjëf.
Kii laaj bi jàlloon na fi, day laaj cataracte lan moo ci tax a mucc, waaye kiitam day laaj mu ni meeb lu koy waral, ndax am gone gu am 10 at jëm suuf mën na koo am myope.
Myope.
Waaw, lu koy waral ak ndax gone gu am 10 at jëm suuf ndax mën naa am myope?
Cataracte bi bon.
Waaw.
Waxal ma répondre cataracte ba noppi.
Waaw, mu ni lan moo ci tax a mucc?
Mucc, ah, li tax a mucc cataracte, xam nga li ko mën a joxe dafa bëri. Ngay liggéey ci àll bi, comme ni ko docteur Mbaye waxee, sump jam la ci bët, ci per bu noir bi, per bu ñuul bi dugg laal cataracte, laal cristallin bi, mu def cataracte. Kooku nan nga ciy muccee? Mooy nga moytu, aar sa bopp, takk say lunette, mën na la ci aar. Booy def ay sàkket, sàkket boo koy def, fil de fer yu mën a dugg ci sa bët. Boo takkee say lunette mën na la ci aar. Loolu benn la ci mucc cataracte. Encore ñoo ñuy def cataracte mooy li ma la wax, mucc bi sol ay tengaade pour cataracte, naaj bi, di lekk-lekk bu baax.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.